Leen ak jàmm. Ba léegi pënd mi wureegul ci coowal troisième mandat bu njiit réew mi Macky Sall. Yéen kaay yu bari xëyee na ko. Njiit réew mi wax ak journal français bi di Express, jot na fa yëkkati kàddoom. Walf Quotidien am ci taxaw seetlu ci troisième mandat bu njiit réew Macky Sall, ne ci jamono ji mu ngi yoot troisième mandat, mu ngi ci yoonu wax waxeet. Lam ca waxoon ak nam ca bëgg a jëfee nara wute lool. Walf Quotidien moo ñu ko yeggee ne bu ñu deful ndànk, njiit réew Macky Sall mun naa dogoog Emmanuel Macron. Yéen kaab di ñu fàttali ne 2019 njiitu réew Macky Sall dañ ko fal ci ñaareelu mandat mu 5 at. Bu ñu sukkandikoo ci département américain bi addu ci troisième mandat bu njiitu réew mi Macky Sall. Yéen kaab di Tribune jàpp ne wax waxet gàngoog dundoon nañ ko ca nguurug soppi ak maître Abdoulaye Wade bi la yoon, njiitu réew Macky Sall feelu na ko ca. Emmanuel Macron ne det, njiitu réew Macky Sall warta dagaan baatu askan wi ci élection présidentielle yu 2024 ndax du ngeneel. Tribune moo ñu ko yeggee. Yor yor gi xëy di ñu fàttali njiitu réew mi Macky Sall troisième candidature am ñeel élection présidentielle yu 2024. Yéen cabinet mu ngi nar a soobu ci wax waxet moom njiitu réew mi Macky Sall. Bu ñu fàttali ko, 2018 waxoon na fi ne du weesu ñaari mandat. Tey jii ak na mu waxee wute lool ak na mu waxee woon 2018. Yéen cabinet di laajte ana ci ban Macky Sall nga fas yéene féete, ana ban Macky Sall nga ciy tànn? Na mu waxee woon démb ak kàddoom yi nar a warook tey ak jëfam mu ngi ci yéen cabinet di yor yor gi. Yéen cabinet di Le Peuple Quotidien ne njiitu réew Macky Sall wax na ca bitim réew, xamle na lu bari ci troisième mandat, ëmmati yi fi woon, ñaxtu yi fi woon ci mbeddu Ndakaaru, dossier Ousmane Sonko ba ci liberté de presse. Njiitu réew Macky Sall wax na ne am na sañ-sañu def troisième mandat 2024 ndax yoon may na ko. Bokk na ci wàllu démocratie bu Sénégal, ni Sénégal toll ci wàllu démocratie moo tax sax dossier Sonko di tendefal ba léegi. Bu doonu toon réew mu am démocratie, fekkoon nañu pare bu yàgg ci dossier Ousmane Sonko. Wax na itamit ci mbirum maanaam nganub Marine Le Pen fii ci Ndakaaru, Hadjibou Soumaré ak kaddu yam ca jotoon na yëkkati moom Hadjibou Soumaré. Njiitu réew Macky Sall métitlu ay kàddoom, jàpp ne lu mu wax dafa yomb lool. Dikkaat na itamit liberté de presse gi mu ne am na fi ci mim réew moom njiitu réew mi Macky Sall. Yéen kabi di Sud Quotidien ma nga doon doxantu ak soxnaam di Marième Faye Sall moom njiitu réew mi ci mbeddu Ndakaaru, doon safonte askan wi. Yéen kabi am ci taxaw seetlu, jox ay jox kaddu gi ñi seen xam-xam jëm ci wàllu politique. Jean Charles Biagui, jàngalekat la ca UCAD, lam ca jànge bokk na ci ne googule doxantu njiitu réew Macky Sall ak soxnaam dañoo jëm ci soofantal li fi woon ci fitna niki alxames gi ñu weesu ak soofantal Ousmane Sonko ak ay ñoñam. Momar Diong di taskatu xibaar gis ne munoon na ñàkk googule doxantu bu njiitu réew mi Macky Sall ak soxnaam ci mbeddu Ndakaaru. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien ne gannaaw fitna gi woon ci mbeddu Ndakaaru niki alxames gi ñu weesu, Ousmane Sonko fa la jógee wutali lalu hôpital gannaaw jafe-jafe ga mu am ci wàllu wér-gu-yaram. Waaye nag mujjee naa jóg démb bu wax ak askan wi, jàpp ne ba tey la woon fa woon ne nañu yeggale xeex bi ak itamit liggéey gi nga xamante ne soobu nañ ca ngir jëlee fi nguurug Macky Sall ca na mu gën a gaawee. Ousmane Sonko wax ci lu bare bari ci lu ñeel grève générale gamu ne moom la santaane fépp ci réew mi ak bépp secteur, fexe ba askan wi dootuñu mun a jëfee gépp santaane gu jóge ci nguur gi, rawatina njiitu réew mi Macky Sall. Doon na càkkuteefu njiital Pastef moom Ousmane Sonko. Ay kàddoom la ñu fekk ci biir yéene kabi di Libération. Njiital Pastef ma nga ca clinique Suma, bokk na ci tamit ne du génn Sénégal, du dem fenn, Sénégal gii lay des jàmmarloog njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram ne dem ba jeex. Ñaawlu na nañu salfañi ak yelleefam moom Ousmane Sonko, jàpp ne dañ ko bëggoon a boom, dañ ko bëggoon a assassiné. Njiital Pastef moo ni waxee. Yéen kabi di Libération ne boom nañu démb ab ndaw, Mamadou Korka Ba lay wuyoo, foofe ca Bignona ca fitna ya, balu fete lañ ko door ba mu mujjee fa faatu. Yéene cabinet doon lu jaaxal lool Bougane Gueye Dany. Ci biir yéene cabinet waa Grand Place, njiital Gëm Sa Bopp ma ngay laaj nguur gi, askanu Sénégal bu ñu jógee di ñaxtu, bëggoon nañu xam lu tax ñu leen di faat, di leen boom ak balu fetel. Bougane Gueye Dany am ci jaaxleem lool, jaaxle tamit ci nguurug jaay doole gi mu ne moo am ci réewum Sénégal ci njiital njiitu réew mi Macky Sall. Yéene cabinet di L'Info xëy duñu dégtal ay jege ñaale Ousmane Sonko, ay patriote ñu ngi leen di singali ci jamono ji, di leen teg loxo, moo xam waa patriote yi yeewoo fii ci Ndakaaru, Rufisque, Kër Massar ak Tivaouane ba Dakar ak Kédougou.
Ñenn ci ñoom daanaka teg nañ leen loxo. Am na ci ñoo xamante ne ay vidéo de surveillance ñoo leen wone ñu dem jëli leen ci kër yañu ne. Yéen cabinet fa mu ne moom Ousmane Sonko ca lalu hôpital, xam le ne du deltu ginnaaw ci doxalin gamu nas jëmee ci jeexal nguurug Macky Sall ca na mu gën a gaawee. Yéen cabinet di L'Évidence ne Bougane Gueye Dany bëgg na gindeeku ci na mu gën a gaawee ci coowal 98 milliards yamu ne nguurug Sénégal leb na ko, nam ko jaarale nag moo jaarul ci yoon. Bougane Gueye Dany sax jàpp ne ay compte bancaire yu bees ya ñu ubbi ci ndigalu Mansour Faye te jor gi ñu dénk wàllu koom yëgut. Bougane Gueye Dany joxoñ baaraamu tuuma nguur gi ak nam ca bugg a doxalee. Yéen kabi di 24 heures ne njiital Gëm Sa Bopp yemu ca 98 milliards yooyu le, kalaame na ko fu mbaxana doone benn ca Cour des comptes ak OFNAC. Bougane fàttali ne ci 98 milliards yooyu le, Mansour Faye ak ay ñoñam teq nañ ca lu toll ci 13 milliards, neexale ko seeni nit ci anam yu dëppoowul ak yoon. Bu ñu sukkandikoo ci Bougane Gueye Dany mi doon candidat ci élection présidentielle yu 2024. Candidat geneen, professeur Mary Teuw Niane, ne dina laaj réew mi ci 2024. Li xew ci réew mi ak ñi tàmbale fësal seen kàddu ngir gàkkal ak itamit xajamal këru diine yi, moo xam tariqa yi. Yéen cabinet nag tariqa yooyu le jóg nañu jaare ko ci kuréel gu ñu duppee kuréel aar suñu ndonol maam, maanaam aar ndono mag ñi, bokk na ci sàmm tariqa yi, ndax kilifa yi liggéey nañ ci lu mag a mag. Yéen cabinet kuréel googee jóg na taxaw dànkaafu askan wi, rawatina way politique yi, ngelawaay nañ ko sàmm te bañ ko salfaañe, ndax ngeneel la ci réew mi tariqa yi. Yéen cabinet di Le Soleil ne réewum Sénégal def na jéego jëm ci wàllu courant gi, maanaam accès universel à l'électricité, fexe ba ñëpp mun a jote ci courant googe. Nguur gaa ngi ci def jéego. Yéen kabi di Suñu Lamb xëy duñu dégtal jàmbaar mi décroché combat gi war a dox ci diggante Lac de Guiers 2 ak Siteu. Ñoom ñaar la ñu fas yéene géewal ci saison bi. Yéen kabi di Stade ma nga ca stade Maître Abdoulaye Wade gane ca Diamniadio, match gi war a dox ci diggante Sénégal ak Mozambique niki ajuma ji. Yéen cabinet ku yaboo sentu daanaka attaque béton, attaque bu dëgër bu équipe nationale, ndax ci attaque ba mun nañ ca sentu Boulaye ak Habib ba ci Elimane ak Crépin ak Sadio Mané. Bëgg nañu wone jaloore ci googu lépp jongante jëm ci wàccaay Coupe d'Afrique des Nations ca Côte d'Ivoire 2024. Yem ak fu ñu jeexale xëtu yéene kaay, tënk la woon. Incha Allah mbokk yi, ci xibaar digg bëccëg gi daan leen ko faram-fàcceel nu mu gën a yaatoo.
Waaw, yow mi bëgg a tabax tabax bu jaar yoon te taaru te garant, jokkalal waa Sarr Construction et Service yi nga xam ne li bépp bâtiment bu ñu tabaxul rek baaxul. Sarr Construction et Service daal moo jóg ngir di leen tabaxal ba ngeen kontaan. Li ma gën a neex si ñoom nag mooy terrain nga leen di jox, yaa ñoom daal ba caabi kër rek ngeen seex. Kon ça veut dire que lépp ñoo koy resté, lépp lu xeetoo ci kër gi rek ñoom ñoo koy def. Waa Sarr Construction et Service nag, mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yooyu di affiché ci barre écran bi, mooy 77 567 64 58 wala 76 534 16 49. Boo jokkoo ak ñoom, waa Sarr Construction et Service dina la tabaxal ba nga kontaan ci anam bi nga xam ne moom nga ko bëggee. Jërë ngeen jëf.